Avocat am def nañ benn conférence, moom Ousmane Sonko, ginnaaw li mu xamle woon ci digganteem ak Mame Mbaye Niang, magistrat yi nga xam ne peut-être ñoo àtte woon mbir mi dañoo toppoon ndigali Macky Sall def ko wala ñu xañ ko mu nekk candidat. Démb avocat yi toog nañ, tegaat nañ dossier bi, dugalaat ko ci yoon ngir ñu àttewaat ko, ndax dafa jàpp ni même en dehors de éligibilité bi, nee na kenn mënu koo teree nekk candidat 2029. Amaan amnistie bi raxas na lépp, mais 200 millions ñu war a fay Mame Mbaye Niang aussi, raxasaat procès bi mën na ko kee ba du ko def. Tey nan nga gisee procès bi ñu fas yéene tijjiwaat, avocat yi xam ne kan dañ fas yéene dem ci yoon ba mat sëkk?
Waaw, mooy li ma lay wax sànq rek. Nee naa la Ousmane Sonko intérêt boppam kase, boppam kase. Maanaam moom lijjantiwul Sénégal ak sénégalais yi ak seeni problème, boppam lay lijjanti. Maanaam moom nan lay nekkee candidat, moom nan nañ koy jëlee, maanaam setal ko si dossier Mame Mbaye Niang. Te dossier Mame Mbaye Niang, moom moo taxaw publiquement wax ay waxam, ñu porté ko plainte diffamation. Xoolal Yàlla ni mu mënee àtte. Xam nga ubbi la benn parenthèse, Yàlla dafa mën àtte. Ousmane Sonko 2019 ah 2024, meeting am Grand Théâtre, moom moo doon taxaw di wax naan ay ñi nga xam ne dañuy génn di wax, maanaam comme genre ñuy wax maanaam ay diffamation, di wax si nit quoi, par exemple. Loolu dootu fi amati. Waaw, segg nañ te fal nañ ay nit yu compétent, maanaam dinañ def seen liggéey. Boobu mi ngi junj di wax magistrat yi. Est-ce que yaa ngi dégg? Justice bi dinañ def seen liggéey. Ay affaire de diffamation yi dootu fi am, ndax lii baaxul si réew. Dëgg loolu du dëgg? Sonko moo ko wax Grand Théâtre. Est-ce que yaa ngi dégg? Maanaam moom li mu defoon moom ba yoon topp ko si, citoyen porté ko plainte, yoon daan ko diffamation, loolu la ñëw toog ne diffamation dootu fi amati. Est-ce que yaa ngi dégg? Est-ce que yaa ngi xool loolu? Barki Démo Ndiaye tamit mu wax ko publiquement si 2025 bi. Mu ne man maa jël ay vidéo, segg ay vidéo, envoyé ko ministre bi, ne ko lii baaxul si réew, ñii foog ñu jàpp leen. Boobu ñun ñii la woon, ñun ñi nga xamante nii ñooy doon taf ay nit di dénoncer. Te ñun duñu tuuma, duñ sos. Képp ku ñu taf sa photo dénoncer rek, ñun boo ñu toppee diffamation, ñoom war nga leen toppee association malfaiteur, blanchiment d'argent, yaa ngi dégg, wala détournement de deniers publics.
Mais rapport bi
Xam lu ma la wax, wala corruption, wala maanaam ñun.
rapport bi dafa waxoon Wuy ma.
Waaw.
Wuy ma, rapport bi.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi si parenthèse bi, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
dafa taxawoon ni rapport amul. Allez-y.
Maa ngi ñëw. Maanaam dama la bëgg wanal ni maanaam Yàlla du nit, te atte Yàlla moo gën bu nit. Maanaam Yàlla dafa mën a atte. Ak dafa sew. Te loolu malheureusement Sénégal ñu ngi si bàyyi xel. Man Sonko defaluma, man maa ko defal, man maa ko xeexal, daj xoolal, def si ay millions yoo xam ne xajoon na si man. Def si sama coono. Est-ce que ay dégg? Dégg si lu ne, ñàkk si lu ne, xam lu ma la. Léegi yow su ma ko xeexalee ba tey mu nekk chef du gouvernement, may continuer sama lancer, di lancer alerte pour intérêt général Sénégal, di lancer alerte pour alalu Sénégal ñu récupérer ko. Malfaiteurs yi ñu teg leen si yoon. Yaa ngi dégg? Maanaam xëy na parce que wax naa si ay xaritam. Yaa ngi dégg? Ñoo xamante ni xëy na ñoo àndoon ak moom Kolda, xam nga, ak ñoo xam ni maanaam tey si tey xëy na ñoo fi indi ay Jeux olympiques, xam nga. Xëy na wax naa si ñoom mu naqadi leen, xëy na mu jël sama vidéo. Est-ce que ay dégg? Waree fa ñaan comme ça, lii baaxul si réew, ñii foog ñu jàpp leen. Xam nga la léegi yow maam yow tey say moom diffamation bi mu defoon, moom moo ñëkk taxaw diffamé, ñu condamné ko si ba nekkul candidat. Mënul nekk candidat.
Mais nee na rapport bi mu ngi sama table ma teg loolu tamit doo ko nangu tamit.
Waaw, Ok, mais moom Mais moom bu demee ba maanaam, xam nga, naan diffamation dootu fi amati, ku wax dëgg sax ñu ne non, lii baaxul si réew.
Tamit ci rapport.
Xam nga, jël naa vidéo yi, envoyé naa ko ministre bi, naa ko ñii foog ñu jàpp leen. Waaye léegi saa waay ñun jàpp nañ ñu, yóbbu nañ ñu kaso. Yaa ngi dégg? Tëdd nañ suñu kaso ak ngor ak dignité. Drapeau bi cuubuwul, musul cuubu te du mës a cuubu, incha Allah rabbi. Yaa ngi dégg? Du mës a yëbb. Ñun dëgg lekk, barki alxuraanu karim, te dëgg mooy mujj, incha Allah rabbi. Yaa ngi dégg? Mun nañ jël yoonu dëgg, ñuy saaga, di ñu jéem a dëkkal fu ñu dëkkul, di ñu menacer, mais xoola à la fin, incha Allah rabbi, ndam bi, xoola coupe bi, ñun ñoo koy téye yanu ko, parce que dëgg kase. Yaa ngi dégg? Yàlla nañu Yàlla saxal si dëgg. Léegi yow tey si tey Yàlla kase ñu àtteex moom diffamation bi mu jël, maanaam tëjlu ñu si. Yaa ngi dégg? Naan lii baaxul si réew, ba dem ba tëjlu ñu si saawaay, comprendre? Diffamation boobu noonu saawaay xoola moo ñëwaat topp ko nii, te day nax boppam rek, mënul nekk candidat. Loolu moom saawaay moom moo la ko gën a xam. Xëy na instant bii dafa bëgg jël jaxase carte gi pour politiquement, comme niñ daan def rek, indi fi fitna, yee fi fitna. bu candidature am jàllul.
Déggoo mu ne Déggoo mu ne élection bu fi am boo ci bokkul Man la neexul, déggoo loolu.
ñu yee fi fitna. Waaw, wax baa ngi noonu.
ku la wax Loolu kay.
Xam nga loolu menace Loolu mooy wane ni moom respecté wul sax maanaam yoonu Sénégal, respecté wul institution yi Sénégal, parce que xamul tax kan mooy désigner ni kii ak kii di wax diw mun nañ nekk candidat.
Ku la wax loolu kay am na assurance. Conseil constitutionnel.
Conseil constitutionnel, dëgg loolu du dëgg? Léegi moom mënul bàyyi saa waay, mënul defar dossier am, heure déposé bu jotee mu dem déposé.
Mais pour calmer militant la.
Mais nañu waxante dëgg.
Pour calmer militant la. Mën nañ ko-
Yow ñaata candidat nañ nar a am 2029, incha Allah rabbi? Yaa ngi dégg? Yàlla rek a xam, mun nañ dépasser sax 10.
Est-ce que yaa ngi dégg? Déggoo si kenn kuy génn di wax. Bassirou Diomaye Faye instant bi mandat dañ ko jox, mi ngi tal jafe-jafe askanu Sénégal. Yaa ngi dégg? Di dem ay tournée économique ak yeneen ak yeneen, kenn dégg ko mu wax. Mais ñi ngi topp ñoom Bassirou Diomaye Faye, di ko tuumaal, di ko sosal, ñii di ko saaga, di ko caricaturer, di ko jéem a dëkkal fu mu dëkkul. Est-ce que yaa ngi dégg? Lu ne ñu wax ko ko saawaay. Te Bassirou Diomaye Faye, xoola, mi ngi si intérêt général Sénégal, parce que Sénégal moo ko def président. Nañu waxante dëgg, ñëpp kontaan di jubilé. Loolu démb kase la, nañu waxante dëgg.
Mais Khalifa tamit.
Président Bassirou Diomaye Faye bi muy falu 2024, si même guddi googu nekkul woon di taw, Sénégalais yëpp kontaan.
Khalifa.
Dëgg loolu du dëgg?
Khalifa, Khalifa.
Waaw, dama laaj loolu, dëgg loolu du dëgg?
L'histoire est tellement récente que mën ñu ko fàtte. Diomaye moo fi taxaw di Sonko, Diomaye, Diomaye, Sonko.
Diomaye mooy Sonko.
Ñu votel ko.
Mais Sonko mooy jékki saa yi génn na, Sonko mooy Sonko.
Sonko mooy Sonko, loolu moo Oui, ma gis nga léegi siège bu Diomaye
Waaw, Ousmane mooy Sonko. génn si affaire yi gaan ma la sum waay.
Gis nga siège bu bees bi wala gisoo ko?
Siège bu bees bi.
Bu Diomaye.
Gis naa ko, waaw.
Khalifa tey.
Yow loolu avant déggoo lu ma la wax. Yow tey see naa la xamal benn affaire. Gis nga Sénégal, nañu bàyyi ay naxante ak ay tricher yi baaxul. Ay xama, gis nga képp kuy politique, ñun ñëpp dañuy politique. Képp kuy politique mooy képp kuy football lekk. Xam nga képp kuy football ñaan nga Yàlla signé pro, dëgg loolu du dëgg?
Dëgg la.
Ñaan nga Yàlla boo signé pro jël ay coupe, dëgg loolu du dëgg? Ñaan nga Yàlla boo jëlee ay coupe tamit nekk ballon d'or. Ballon d'or mooy sommet bi gën a mag. Messi ak Cristiano Ronaldo doon nañ ko xëccoo fii, dëgg loolu du dëgg?
Loo bëgg a wax foofu?
Foofu mooy maanaam képp kuy politique, président de la République nga bëgg nekk. Nañ waxante dëgg, loolu kase la. Président Bassirou Diomaye Faye teggi na natt bi.
Kon tey
Yàlla jël na ko, seppi ko, def ko président de la République.
kon tey yow Kon tey da nga ànd ci le fait que muy jëm a doxal coalition Diomaye en dehors de Pastef, tey ñuy wax mu teg siège am, xam ne li gën a naqari tey patriote loolu ci la bokk.
Bien sûr. Président Bassirou Diomaye Faye, Sénégal moo ko fal mu nekk président, mu am mandat 2024 ba 2029. 2029 bu jotee, incha Allah rabbi, te déposé wul maanaam pour am deuxième mandat, ñun Sénégalais yi sax ñu xam ni kii du nit. Wala ñu xam ni kii gaan buggul Sénégal, xam nga ma la, buggul boppam te amul fula, amul fayda. Yaa ngi dégg? Yow nañu waxante dëgg. Yow boo nekkoon président de la République ak ni nga bëggee sa réew, nekk sénégalais, jiite Sénégal ba pare nag teg ko si yoon. Ay malfaiteur, ay woyu di la saaga, di la caricature, di la jéem a dëkkal foo dëkkul, yow tontu sax defoo ko. Nga topp yiite Sénégal, di dem ay tournée économique, di liggéeyal Sénégal, di xool intérêt général Sénégal, di def ay réformes yoo xamante ni musuñu ko gis Sénégal, sénégalais yi di ko apprécier. Yow nga bëgg sa réew, nekk vrai patriote, nga am mandat 5 ans. Mandat 5 ans yi ñu xool, nga xam ni lii kat maanaam booy xool succès la, réussite la, musul am Sénégal. Wala yow maanaam sa mandat bi réussir nga ko te bëgg nga maanaam yokk cere dolli ñeex. Boo demee ba 2029 sa mandat jeex, doo defaat dépôt pour am beneen mandat?
Khalifa, Khalifa, Khalifa.
pour continuer liggéeyal sa réew, liggéey jaamu Yàlla. Waaw, dama lay laaj yow laa la laaj yow boo nekkoon président exemple mu demee noonu comme Diomaye.
Khalifa, non, Khalifa. Khalifa. Instant bi li gars yi wax mooy Khalifa dafa Diomaye Dafa ami ambition, mais nan dellu ci ginnaaw ba ñu tànn candidat Sonko, dañ ne woon Diomaye dama koy tànn pour mu nekk passeur.
Xel laay wax ak yow de.
Passeur ci football boo ko dee wax mooy kuy jël ba bi di la ko jox. Kon tey bu ne ba 2029 nga ne Diomaye am ambition am deuxième mandat, est-ce que loolu dañu wax wàllum, xam nga Sénégal am nañu wàllum ngor ak wàllum gëm-gëm, wàllum dignité, est-ce que loolu nan nga ko gisee tamit, Khalifa?
Léegi yow xam na laa lay tontoo, exemple laa lay jox. Man ak yow ñuy football. Yaa ngi dégg? Yow wala exemple Messi ak Cristiano Ronaldo bokk benn équipe. Xam nga voilà. Léegi Cristiano Ronaldo bëgg jël ballon d'or bi. Xam nga voilà. Léegi ñu ne année bii nii, comme ni ñuy tànnee ballon d'or rek, ki ëpp ay but, xam nga, mooy jël ballon d'or bi. Yow nga jël Cristiano Ronaldo di passe Messi muy dugal lekk, di ko passe muy dugal lekk. Xam nga voilà. Messi ëppale ko but, maanaam am différence su xëy na 20 buts wala 30 buts. Ballon d'or bi jot saa waay, kan nañ koy jox? Loolu kase la. Te maa Messi bu xasee ba jël ballon d'or bi, est-ce que année bi si toppaat du bëggaat jël ballon d'or?